Le 25 février dinañ présenter 20 candidats yi nga xamante ni moom lañ am. Am ñu proposé nit ñi nañ ko def par ordre alphabétique. Ma ne man moom xam naa de nii gën a simple ci nit ñi rek mooy noonu lañ koy defee, mooy parce que Conseil constitutionnel génne na liste def 1 ba 20. Ni ko Conseil constitutionnel génne def 1 ba 20, noonu lañ koy toppee. Tey ñu ñëw ci suñu candidat bu njëkk di Alaaji Boubacar Camara mu sell mi. Damaa lire CV wa Boubacar Camara, waaye dama ni respect, respect, wax dëgg Yàlla, respect. Parcours boo xamante ne amul lu ci waay mën a wax. Il suffit de taper Boubacar Camara, ngeen gis lépp ci internet bi. Waaye di leen wax ne rek ci bu muy jàng ba nu muy génnee di dugg administration, ba nu muy nekkee directeur général douane en 2000, saa yi ci xam-xam rek la nekk. Voilà, bu muy dugg concours ENA, bu muy def ay affaire yooyu yëpp presque ba pare nag da koy def avec brio. Saa yi day génn concours yi muy def ak yëpp major, ba ni muy soutenir thèse en France. Ba mu ko defee, saa yi aussi dafa am félicitation du jury, mention très bien ak autorisation de publication. Du ñëpp koy am. Loolu lépp mu def ko daal di te ba pare nag Boubacar Camara am na beneen affaire, du vérificateur des douanes kese. Sa waay avocat la barreau bu Paris, parce que def na concours bi, réussir ko avec brio, inscrire comme avocat biir Paris. Voilà, avocat la barreau bu Paris. Li ci gën a neex nag te gën ci garaaw, parce que dañuy bañ a guddal moo tax duñ dugg ci ay détails yu bëri, dañuy apporter na douane lu bare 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 par la création de Orbus 2000. Nga xamante ni li nga xamante ni douane am na ko ci ay résultats yooyu noonu, ñoom bokk na ci plateforme yooyu, bokk na ci ko dimbali ci loolu. Di wax ni Boubacar Camara, franchement, c'est un grand homme, c'est un grand homme. Ba ñu demee ba 2021, waa Bénin jaaxle ni seen douane kan moo ko war a redresser, moom la ñu woo fal ko directeur général adjoint fële ca Bénin. Boubacar Camara kon xam nga ni du ko ndaw. Wax dëgg Yàlla, candidat boo xamante ni la mën na apporter Sénégal li mu bëgg. Niveau patriotique nag moom, ni ko gars yi di nattee, amuñu base bi, waaye li ñu mën a wax mooy nit la koo xamante ni liggéeyal na Sénégal lu rëy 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 rëy. Peut-être ci lancé boobu la nekk moo tax mu bëgg a doon candidat. Boubacar Camara moo nekkoon suñu premier candidat bu ñu mën a wax sur le plan politique. Mënoo ko wax waxal lu bëri parce que lu coow li bëri bëri, administrateur, parfois il était sorti, disponibilité, création de cabinet de consultance boo xamante ni da doon conseiller boîte yu mag yi nekk yu Afrique yëpp, daf leen doon conseiller. Wax dëgg Yàlla, ci boîte am boobu, ginnaaw bu mu jëlee disponibilité. Di wax ni nit ku màgg la, nit koo xamante ni la. Wax dëgg Yàlla, ci parcours am, ñun bañ ko liiree dañoo ni wax dëgg Yàlla kii, on a rien à dire. Voilà, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Bu jëloon tey président de la République, dañ koy may mu doxal, xool la lay proposer Sénégal yi, parce que nit amul lu mu ko mën a waxal ci biir jamono, parce que déggoo ko ci ay affaire, waxoo ko ci ay recherche yi nga def yow, gisoo ñu ni Boubacar Camara corruption fii, Boubacar Camara corruption fii, déggoo ko. Saa yi wax dëgg Yàlla, mu génn ni dafa bëgg a nekk président de la République, fexe ba jàll ay parrainage, te 2019 nekkoon na candidat, amul woon ay parrainage. Voilà, ren mu ñëw am ay parrainage. Peut-être peuple bi nga xamante ni moo doon voté, ils sont plus éveillés que 2019, peut-être loolu la. Peut-être aussi lui, il a grandi sur le plan politique. Xëy na dafa gën a imposer boppam, gën a xam fi muy jëlee affaire yeeg yooyu, lijjanti boppam, ñëw am ay parrainage, daal di koy présenter Sénégalais yi. Yàlla na ko Yàlla suturaal te Yàlla may ko jàmm ba mu mottali ak jàmm, incha Allahu rabbi. Sénégalais yi buñ taxawee ni moom la, mu doon moom, buñ ne keneen la ci 20 candidats yi, mu doon kooku. Waaye Yàlla na Yàlla suturaal képp koo xamante ni candidat la ci biir jamono. Di leen wax ba suñu beneen numéro, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.